Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum chers amis internautes Baolcom, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci beneen milieu boo xamante ne nag lu raar la ngay dox fii ci Diourbel ba gis ko, mu di pencum ndox. Tey ñu fekk si fi benn jeune boo xamante ne mi ngi fii di yëngu ci activité bu am solo buy doxal dëkk bi, waaye activité buy doxal penc bi. Balaa ñoo sori, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Vraiment di am kontaante ci émission bi ngeen xamante ni ñëw ngeen fii ci pencum ndox tourné ko fi. Muy doon plaisir boo xamante ni vraiment am nañ ko. Loolu mu doon lu rafet, macha Allah, jaajëf.
Waaw Khadim, balaa ñoo dikk ci activités yi ngeen fii ma ne, d'abord pencum ndox, lan moo waral pencum ndox? Parce que gis nañ ne milieu la boo xamante ne nit ñi ñi ngi koy fréquenté. Lu waral pencum ndox?
Waaw, pencum ndox, boo gisee pencum ndox, ab site la boo xamante ni daanaka dafa bëri woon mbalit. Mbalit mi nekkoon fii def fi plus de 30 ans. Benn doomu dëkk bi dëkk Kër Cheikh, nga xamante ni développement rek moo ko ñor, ku tudd Sidi Gissé Diop, moo fexe ba ñëw laaj site bi ki ko moom ak site bi lim représenté, parce que ñu ngi doon wax naan sëñ bi, sëñ bu mag bi, bi muy dem ci résidence surveillée bi, daanaka buntu këram dafa féete woon noonu ci ginnaaw. Du ñàkk kon muy daan jaar fii di wuy ji tubaab yi, di dem di ñëw. Waaw, ci noonu daal la am inspiration boobu la am ba xam ni moom fii mu jënd site bi. Après ci la ko tuddee pencum ndox. Waaw, mi ngi expliqué baatu penc fi mu ko jëlee, mooy kër gu mag gi nga xamante ni fa la jumaa ja nekk.
Pencum kër gu mag.
Pencum kër gu mag la, voilà, moo am penc. Léegi moom mu xalaat pourquoi pas fii am ndox mi fi nekk yo, pourquoi pas du ko tuddee pencum ndox. Nee na baatu pencum ndox foofu la jóge daal.
Fii pencum ndox, gis nañ ne milieu la boo xamante ne nit ñi dañ koy fréquenté. Bi ñu ñëwee aussi loolu lañ fi fekk. Fii dafa am ay entrée, kuy dugg da ngay fay wala?
Ah non, kuy dugg moom doo fay. Waaw, da ngay ñëw am comportement benn, am na ñu ngi fi exister ay comportement quoi.
Ah, comme yéen?
Comportement bi amul ay kiris koros genre yooyu, boo defee boo ñëwee doo fi dugg. Yenn habillement yi aussi boo ko defee, mooy ci jigéen ñi, boo ñëwee am yenn habillement yi doo dugg. Aussi yenn comportement yi, dërëj karaw bàyyi noonu, def tànki neen, ku ñëw boo melee noonu doo dugg.
Maanaam yu soxal yenn comportement comme banditisme yi ak xale yu tëy.
Voilà.
Ñoom bu ñëwee duñ dugg.
Waaw, duñ dugg.
Mais est-ce que am na catégorie d'âge, ñu ne pencum ndox ku am at yii nii mooy mën a dugg, wala ku amul at yii du mën a dugg?
Non, pencum ndox ku ñëw mën ngaa dugg. Waaw, amul limite, amul catégorie d'âge. Ku ñëw daal mën ngaa dugg. Bu fekkee fii ñuy dugg ci lieu bi amul ay réunion ñaar yooyu nga xamante ni mën nañoo perturber. Ku ñëw moom da ngay ñëw am accès, ñëw dugg féexlu, boo paree nga dem.
Waaw, fii yan jour la ko nit ñi di gën a fréquenter? Yan jour ngay nemmeeku ne pencum ndox tey bis yi dafay bëri nit, ak yan jour ngay nemmeeku ne bis yi di peut-être représentation bi du demee noonu ci nit ñi?
Waaw, pencum ndox booy seet weekend bi lay gën a bëri nit, samedi beeg dimanche bi. Peut-être xëy na nit ñi foofu la ñuy amee jot. Duñ ñenn ñi duñ dem école, ñenn ñi duñ liggéey. Mais weekend bi daal dañ ko gën a fréquenté. Waaw, weekend bi daal bëri nañu fi ñëw torop sax.
Waaw, fii ñi fiy ñëw ci ñooñu souvent yan activité moo leen fi indi? Parce que sànq dégg naa nga wax ne peut-être ñuy am ay réunion, ay rencontre ak yooyu. Ñi fiy ñëw ci yan façon activité lañ fiy mëne?
Waaw, bëri na ay activités yoo xamante ni dañuy ñëw def ko fi. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëw dañuy ñëw pour réunion, yenn formation yi, am na ñoo yenn formation yi, am na ay retrouvailles entre amis yi gars yi def, dañuy ñëw, ñu bëri dañuy ñëw fii, dañuy ñëw def see ko fi yenn yu bëri ak yeneen ak yeneen, ñëw invité seeni entre copains, ñëw débat entre nous, ay débat yooyu yëpp dañ ko fi ñëw mëne ko fi pencum ndox.
Fii am na ay espace yoo xam ne peut-être ñi bëgg a def ay xew yu ndaw, peut-être ay di xaw a yëngal ay musique wala ay daayira wala genre yu mel noonu, anniversaire. Est-ce que am na espace yoo xam ne mën nañ ko fee defee?
Waaw, am na espace yoo xamante ni dañ ko fiy defee, mais nag ci cadre musique bi, kilifa gi dafa waxoon musique bi bu même buy am sax buñ ko yokk bu baax daal.
Suuf.
Ndax waaw, ndax début bi li mu la expliqué woon ci site bi mu nekkee, kër gu mag bi mu nekkee. Moo tax yenn musique yi sax du day xaw a tere ñu ko fiy def. Waaw, mais n'empêche yenn activités yi, ay daayira ak ay genre yooyu yëpp dañ ko fi ñëw Di ko fi def.
Léegi à part ça, ci côté sécurité bi, parce que gis nañ ne pencum ndox am na ndox, peut-être am na ay ñax. Est-ce que du ngeen daj des fois ay difficultés par rapport ak yu fiy génn yoo xamante ne mën na jaaxal nit ñi ak yooyu?
Waaw, parce que fii, bon, cadre rampant yi ngay wax daal.
Waaw.
Waaw, parce que fii bar daal gis nañ ko fi moom. Bar moom moo fiy génn lu bëri, te bar yi buñ ñëwee, boo leen jógee sax dañuy daw duggaat ci ndox mi. Waaw, bar daal la ñuy gis yu bëri, mais yeneen yi fi gars yi wax yëpp, parce que man booy seet maa ngi fiy def, def naa fi la ëpp 2 ans, musuma fee gis loolu gars yi.
Ay jaan ak ay yeewu, ay ñàngoor.
Gisuma ko fi. Bar daal moom xam naa ne gis naa ko, dinaa ko fi gis lu bëri vraiment.
Kon ni gars yi di wax ay supposition liñ naan dafay am ay jaan, day am ay bar.
Man boog gisuma ko fi.
Depuis ñaata temps yaa ngi fi?
Bon, man 2021 laa fi commencé.
Boobaag léegi 3 ans.
2021 boobaag léegi.
Mosoo fee gis ay
Septembre 2021, waaw. Waaw, musuma ko Non, musuma ko fee gis.
Mais mosoo leen fi rencontré problème yi?
Macha Allah, Yàllaa ngi def, Yàllaa ngi ñuy suturaal daal.
Kon daal milieu bu stable la, milieu bu neex la, milieu bu féex, milieu bu rafet pour population bi, tey ubbil ngeen ko ñëpp.
Way, ubbil nañ ko ñëpp pour population bi moo ko tax a jóg. Ko am foo ko am ku bëgg a ñëw rafraîchir la mémoire, ngay réviser wala ngay waxtaan ak yeneen ak yeneen, ubbil nañ la suñuy bunt. Waaw, loolu moo tax a jóg site bi.
Léegi ñu ñëw si yéen exactement, yéen ñi nga xam ne yéen yéenay équipe bi nekk fii nii ci biir Pencum Ndox, exactement yéen ay yéen activité ngeen di amal fii?
Activités yi ñu fi am, bon, ñun dañuy def ay formation ci agriculture bi, maraîchage ak.
Ah, da ngeen di jàngalaate ay maraîchage.
Jàngalaate yëpp. Am ñu ngi ko fiy def, parce que am na benn professeur boo xamante ni moom ci yooyu lay yëngu. Bu ñëwee fii day yee nit ñi. Am nañ fi équipe boo xamante ni fii la ñuy ñëw mercredi ak samedi soir, samedi matin yi. Ñoom bu ñëwee yooyu rek lañ fiy ñëw di leen di jàng. Waaw, volet environnement bi tamit dañ ciy yëngu yu bëri. Comme ñax yi, écarté ñax yeeg yooyu yëpp. Dañ ko fi mën ñun équipe bi.
Comme maraîchage.
Comme maraîchage bi, voilà.
Au delà de ça, ñi nga xam ne dañuy ñëw fii, jóge ci yeneen environnement wala jóge ci yeneen koñ, jóge ci yeneen dëkk, ñëw ba Pencum Ndox di féexlu, ñi fiy ñëw ci côté lekk ak ci côté naan, est-ce que am na fu ñu mën a jëlee lu ñuy lekk ak lu ñuy naan?
Waaw, récemment créé nañ fi benn buvette, parce que demande générale la woon mooy buvette bi. Parce que nit ñi dañ daan ñëw, buñ ñëwee dañuy ñëw toog dem seen yoon, duñ am luñ lekk ak yooyu. Ci lañ xalaat, ci lañ demandé pourquoi pas fii am benn genre resto boo xamante ni dañuy mën di fuñ waxtaanee ba xiif wala ñu mar mën a dem ndànk dem jël li ñuy jël indi ko fi. Ci la Sidi amee initiative créé fi buvette boobu. Nga xamante ni récemment lañ ko fi, yàggul dara biñ ko fi créé.
Buvette bi buñ ko doon localiser, ki nga xam ne mi ngi soog a ñëw, peut-être xamul fii wala boog miinagu ko, tey bu ñëwoon, exactement fan lay jaar ba egsi si buvette bi, accès bi?
Accès bi, waaw, accès bi day boo ñëw ci buvette bi mooy presque ci entrée bi la nekk rek. Boo duggee mu ngi féetee à droite. Foofu la nekk, mooy kii bi, cadre bi am zone. Lumière bi nekk ci côté bi, foofu mooy côté mooy buvette bi quoi, mooy local.
Léegi yéen ci buvette boobu noonu, yan façon lekk ak yan façon naan ngeen fay jaay? Commencé ko d'abord ci suba gi. Ñi nga xam ne dañoo xëy suba ñëw, peut-être élèves yi nga xam ne dañoo am intercalé ñëw fii, ak nit ñi nga xamante ne xëy nañ bëgg a changer air, ñooñ ci matinal bi lan lañ mën a am ci buvette bi?
Waaw, matinal bi ay café, ñu ngi fiy defar café, jus yi tamit day am matinal bi. Ak beignet yi ñuy defar foofu matinal bi da koy am ci matinal bi.
À part ça, côté ñi fi heure añ fekk, est-ce que buvette bi prévoir na ay añ wala ay amuse-gueule comme ni ñu koy woowee, ay mbir yu ñu mën a jëfandu?
Waaw, boobu nag moom xam naa dañ ko bëgg a bàyyi ba ci kanam. Parce que mbirum lekk moom faaw nga saytu ko tamit ay togg. Daanaka moo tax entamé guñ ko, mais mi ngi sunu xel daal. Du yàgg dara, peut-être dinañ ko commencé togg yi añ ak yooyu yëpp pour nit ñi mën a gën a mën a yendu toog fii toog, après ñu dem. Ñu ngi ciy xalaat daal, mais pour l'instant moom commencé guñ ko.
Ba tey ñu ngi waat fii nii Pencum Ndox, ñu fekk fi benn élève classe terminale mu nekk ci révision yi di def ay exercice. Ñu ngi lay nuyu. Nga nekk élève classe terminale, auditeurs yi ak internautes yi nga xamante ne ñoom ñooy déglu tey seetaan Baolcom, noo leen di nuyoo?
Maa ngi leen di nuyu rek.
Waaw. Ah, fu ngeen toll actuellement nii ci révision yi?
Ah, révision moom presque pare nañ.
Da ngeen a préféré jóge école ak kër ga, choisir Pencum Ndox pour réviser ji. La mooy différence bi entre réviser école, réviser kër ga ak réviser si fi Pencum Ndox?
Ah, mën nañu wax moom élève moom foo toog mën nga réviser. Mais le fait que nga ñëw fii mu calme, kenn du la déranger, doo dégg benn bruit, benn riir oto du la déranger. Contrairement ak boo nekkee si kër ga, xale yi di yuuxu fii, di yuuxu fee. En plus boo ñëwee fii aussi di nga fekk say moroomu élève, mën nañ jàppalante daal, parce que mën naa di def dara ba càng laaj ko sama benn moroomu élève, mu jàppale ma si. Ñu gis que ne boo ñëwee fii di nga réviser nice te da kenn du la déranger. Moo tax ñu déplacé wu.
Moo tax ngeen choisir fii, ay révision bi calme la. Mën nañ ne quelques semaines moom moo des si examen yi, examen baccalauréat. Looy wax yeneen élèves yi nga xamante ne peut-être am nañ ay problème ci milieu yi ñuy réviser, parce que di nga commencé réviser, sa yaay ne la kaay raxas bool yi, kaay bale, kaay jënd li.
Surtout loolu.
Waaw, ñooñu yan milieu nga leen di suggéré?
Ah, di leen conseil rek ñu def comme ñun, parce que am na ñoo xam ne, xam nga, élève moom ku nekk ak ni nga mën jàngee. Ba peut-être am na ñoo xam ne toog seen kër gën a concentré wu lañ mën. Mais ku si mel ni man aussi, nga xam ne xale yi dañ lay déranger, boo ñëwee fii moom benn doo am benn dérangement, di nga mën a réviser normalement te kenn du la déranger. En plus aussi calme na te kenn du la wax, du amul limite daal, kenn du la limité. Boo ñëwee fu la neex mën nga toog nga réviser foofu noonu.
Bi ngay soog a ñëw, accès bi nu mu demee? Compliqué na wala?
Compliqué, damaa rus sax, damaa bëri kersa, damaa ñëw, ah, di ma nekk bees nii ñëw gis ñu ma xamul lool. Mais bi ma ñëwee toog même pas 30 minutes, day mel ni comme si dama fi ñëw chaque jour, parce que ñoom ñëpp dañ maa dugg miin ma, dalal ma aussi.
Ñi nga fi fekk?
Waaw.
Moom mooy association bi yor organisation fi.
Waaw, surtout am na ñoo xam ne aussi ñoo bokk école. Man xamoon sa lii am na Diourbel. Mais bi ma fi commencé ñëw, bi ma ñibbee, xam nga rek.
Depuis quand nga fi commencé fréquenter, di ñëw pour réviser?
Ñëw non, premier jour bi ma fi ñëw moom, ñëw moon pour réviser, damaa ñëwoon pour xool.
Visite.
Après si laa ñëw fekk fi élèves yooyu noonu. Léegi si laa ñëw essayer réviser ba xam que ne su ma réviser fii, révision bi day normal, contrairement ak su ma nekkee suñu kër. Waaw, moo taxoon ma continuer ñëw fii di réviser.
Fii daal mooy milieu bi gën a neex, gën a calme pour réviser.
Non, neex na moom.
Waaw, parce que soo amul sax chaise, ñoom dinañ la fexe wëral la chaise ba nga nekk à l'aise. Waaw, lépp kon nag moom impec daal.
Ñoom ñi fi nekk ñoo leen di utal chaise?
Waaw, soo gisul chaise, soo demee laaj leen, ñoom dinañ fexe ba nga am chaise. Waaw, mettre la à l'aise ba daal doo sentir sa bopp que ni solo daal mooy loolu.
Mu mel ne yéen ay élèves ngeen, souvent est-ce que da ngeen ñëw fii nii di réviser wala da ngeen di changer air wala?
Waaw, des fois ñu ñëw fii réviser, dañuy teel a ñëw, mais yenn heure yi tamit dañuy changer air. Waaw, stress bi tamit, wàññi stress bi. Mais ay 15 heures, 16 heures yooyu soo fi ñëw mën ngaa réviser. Doo am dérangement, mais yenn heure yi moom dangay ñëw rek pour wàññi stress. Waaw.
En tant que élève, bu cours yi taxarnaase, pression devoir yeeg examen yi, moom ngeen di ñëw di changer air?
Waaw, loolu tamit mi ngi si, mais ça dépend tamit, parce que mën ngaa réviser le bac approche. Te sooy réviser tamit fii nii, peut-être loo deful seen kër, parce que bruit bi, soo ñëwee fii peut-être dina ko wàññi. Même su jeexalul lépp, parce que du yow kese yaa fi nekk, dina ko wàññi daal, mooy noonu.
Léegi yow looy wax ñi nga xamante ne souvent dañuy dégg Penc Ndox mais mënaguñ fee ñëw, wala boog ñi ngi jàpp ne peut-être milieu bi neexul, demeewul noonu, wala da nga leen di siis?
Ah non, duma leen si, nañ ñëw xool rek. Suñ xoolee dinañ ñëwaat. Milieu bi moom neex na franchement.
Léegi Ah, ñi ngi la fekk tamit, ñi ngi leen fekk bokk yéen a ngi yor ay amuse-gueule comme niñ ko mën a woowee.
Belle vue.
Fan ngeen ko jëndee, ci biir Pencum Ndox wala ci biti?
Waaw, parce que autrefois moom, temps yële passé, amutoon yii nii yëpp, ay amuse-bouche, loolu yëpp amu si woon. Mais léegi nag moom macha Allah, mi nga am ay jus. Te tamit reer dañuy def menu chaque jour. Waaw, ba pare ça améliore daal. Am na amélioration.
Am na amélioration. Yi ñuy jaay neex na wala ça reste à?
Man moom bu ma dégusté laay wax, parce que waaw, beignet bi moom neex na, te jus bisaab bi tamit neex na. Yeneen yi tamit, lakk jën neex na tamit.
Am na ay lakk jën.
Am na lakk jën, am na mbaxalu saalum.
Ak mbaxal saalum. Mbaxal saalum boo am laxas wala?
Amul laxas de.
Mais neex na quand même.
Waaw, neex.
Am na ay dogu yàpp.
Waaw.
Ñu ngi lay remercier. Looy wax nag sa mbokki élèves yi par rapport ak Pencum Ndox, ñuy waajal examen ak ñi stressé?
Ñu am stress moom mën nañ fee ñëw moom, parce que ça soulage.
Mais ñu am examen tamit ñoo xool lu leen arrangé rek. Peut-être am na yenn heure yoo fi ñëwee moom, soo bëggee jàng, franchement doo jàng. Waaw, parce que heure détente lay doon. Waaw, ku ci nekk ñëw, ku ci ne indi ak musique am foofu noonu, te loolu moom mënoo see wax.
Comme yan heure environ?
Environ ay 17 heures, 18 heures, 20 heures. Mënoo fee jàng, mais boo bëggee jàng 15 heures, 16 heures, soo fi ñëwee mën nga jàng. Waaw.
Ba 19 heures, ba 17 heures, 15 heures, 16 heures, 17 heures.
Ak 18 heures yëpp.
Avant nit ñi di gën a ñëw.
Waaw, loolu parce que ku ci nekk di nga indi sa musique, boîte à musique, wala nga indi sa offerte fi lieu public la, kenn du tere kenn loo war a def ak yooyu noonu. Waaw.
Mais milieu bii nii amul entrée, amul dara. Gisoo ne kii la, cadeau la wala?
Cadeau la kay, cadeau la moom.
Ñu ngi lay remercier. Aja bi ngi noonu, ñu ngi ba tey fii pencum ndox, ñu fekkaat fi beneen kuréel, ay jeunes yoo xamante ne ñu ngi fi ñëw fi pour féexlu. D'abord suñu xarit, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internautes yi nga xamante ne ñoom ñooy déglu tey seetaan saa su ne Baolcom.
Waaw, asalaamaaleykum les internautes, ñu ngi leen di nuyu ko ci nekk sa tur ak sant. Waaw, man nag maa ngi wuyoo Mame Cheikh Kane, nekk président, secrétaire général du moins de URA, Union pour la reconstruction de l'Afrique, nekk benn mouvement bu créé fii si Diourbel. Waaw, pencum ndox moom lieu bu am solo la fii ci Diourbel, te mën nañoo wax ni maanaam boo wëroon tour de Diourbel ba léegi ma lu kii la daal, lu raar la si Diourbel. Parce que fii nii la ñuy nekk di def suñu révision, voilà, tout ça. Club URA bi mooy Cheikh Anta Diop bi rek, fii la ñuy nekk te parfois di tënk suñu projet yeeg yooyu noonu. Te boo xoolee loolu jafe na ci nga gis ko Diourbel fii, à part place publique yeeg yooyu, voilà.
Yéen club IRA bi da ngeen di ñëw fii nii souvent di fi def ay activités?
Waaw, dañuy ñëw fi par souvent di fi def ay activités.
Comme yenn genre activité?
Comme parfois ay activités de reboisement, yeneen ak yeneen ak yeneen.
Reboisement.
Waaw.
Da ngeen ci ànd ak organisateurs yi nekk fii di defalaate formation ci maraîchage.
Waaw, dañ parce que ñun aussi dañoo bokk ci association Bawol Pencum Ndox bi nekk fii nii ci Pencum Ndox. Waaw.
Noo gisee pencum ndox par rapport ak approche bi ci diggante penc mi ak élèves yi ak penc mi ak étudiants yi?
Non, penc mi moom xanaa am solo rek la fi def, parce que fii moom boo xoolee suñ li ma waxoon sànq rek, révision yeeg yëpp fi lañ koy defee, ñëw parfois bu les dimanches ñu ñëw yend fii def suñ groupe de travail, ainsi de suite, ainsi de suite, voilà.
Yéen a ngi utiliser buvette bi?
Buvette bi.
Wala yéen a moom buvette bi?
Buvette bi waaw, ñoo ngi koy utiliser, mais élève moom xam nga moom daanaka dañoo yoru la.
Mais quand même paraît-il que ne prix kii na wàcc na ba tolloog niveau élèves yi de, parce que bi ñuy wax ak léegi Xaadim Ña doon na wax mu ne njëg yi bu gënul yomb sax yi nekk ci biti, daanaka moom ñooy tolloo.
Waaw, prix yi moom abordable na moom, macha Allah. Ñu ngi ciy gis suñu bopp, waaw.
Mais ba tey élèves yi, élèves da leen a jàpp quoi.
Waaw, élèves yi moom xaw na leen a jàpp tuuti rek, daanaka bu ñëwee café la ñuy laal rek toog moom sëgg ci livre yi, waaw, ainsi de suite.
D'accord, léegi ñu ñëw ci keneen ba tey pencum ndox. Famara.
Waaw, maa ngi ziar.
Famara, ñu ngi lay ziar.
Wala ziar bi.
Yaa ngi pencum ndox, gàddu sa livre yi. Famara, looy lire?
Donc mi ngi nii de, les fondements économiques et culturels d'un État fédéral d'Afrique noire. Cheikh Anta Diop.
Ah, souvent yow fi ngay ñëw di lire, di def say révision. Activité boobu rek moo la fi indi wala am na yeneen domaine yoo fi?
Non, membre la fii nag ci Bawol Pencum Ndox.
Waa léegi Bawol Pencum Ndox, ku bëgg a bokk, ñi koy dégg te bëgg a bokk, wala liste bi tëj na, wala am na moyen ñu mën a jaar?
Non, fii moom ubbil nañ porte yi, gars yëpp moom, ku ñëw bëgg a bokk rek mën ngaa ñëw, incha Allah.
Ba ci seen kuréel bi?
Waaw. URA ñëpp, ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw bokk.
Ku bëgg a bokk ay IRA wala Bawol Pencum Ndox, fu muy jaar?
Ñëwal, boo ñëwee gars yi ngi nii, Maam Cheikh. Bamba aussi tamit, Bawol Pencum Ndox moom daanaka moo nekk fii nii, ci ginnaawam lañ topp. Boo ñëwee fii tamit URA, président bi moom nekku fi, mais vu que man maa ngi fi, Maam Cheikh, yeneen gars yi ngi fi, ku dëkk bëgg a intégré wu rek.
Koo fi fekk rek mu intégré la. Day am ay fay?
Non, même pas.
Amul carte membre?
Si, am na carte membre moom.
Carte membre bi ñaata la? Ñaata lañ koy weccee ko?
2000 francs.
2000 nga bokk. Léegi IRA boobu noonu, mon ami wax na léegi mu ne da ngeen fi def ay activité, ay activités yi yéen membres yi rek la wala da ngeen intégré waale les visiteurs?
Si, les visiteurs aussi tamit, ñoom tamit dañuy bokk ci biir en même temps.
Dañuy bokk ci activité IRA yi.
Dañuy bokk ci activité yi.
Léegi ngoon gi ak guddi gi nga xamante ne nag nit ñi ci lay gëj a ñëw fii nii ci pencum ndox. Du ñàkk peut-être am na ay façon togg wala ay façon ñam yoo xamante ne dinañ ko jaay.
Waaw, ngoon gi moom day am ay ñam Dinañ togg ay fataaya, am na fi ay beignet, ay hamburger, yëpp day am ci ngoon gi.
Yi am ci fast food.
Waaw, yi am ci fast food yëpp, ngoon gi boo ñëwee fii da nga ko fi fekk. Waaw, yooyu yëpp am na fi, fataaya complet, beignet. Des fois ci guddi gi nag moom ci la ñuy prévoir ay mbaxalu Saalum, ay hamburger, ay pizza, yooyu yëpp ñu ngi koy def.
Ay mbaxalu Saalum yi am laxas da ngeen ko fiy jaay?
Waaw, yu baax sax, yoo xamante ni moom suñ mbokk faaleen yi ñu sant Faal daal ñu ngi ciy rey seen bopp, faaleen yi way.
Léegi buvette bi ci côté naan, à part café gi, est-ce que am na yu sedd yoo xamante ne nit ñi mën nañ cee jafandu?
Waaw, am na yu sedd yu fi nekk, parce que ay jus naturel lañ fiy jaay, ah, jus naturel yoo xamante ni dama am raxul dara. Ay ñëw, boo ñëwee day sedd, dañ koy seral. Ndox aussi am na fi, ak boisson canette yi aussi ñu ngi ko fiy jaay. Ak sachet ndoxu bouteille yi, mooy bouteille yi. Xam nga ñun moom dañuy yëngu ci environnement, moo tax bi bouteille yi ci la ñuy gën a insister sax pour di ko jaay.
Ah, da ngeen bañ a jaay sachet yi pour muy yàq environnement.
Waaw, pour mu yàq environnement bi quoi, parce que ñun ñoo woote pour defar environnement bi. Kon du yoon ñuy jaay ay sachet yoo xamante ni pour yàq environnement bi la. Oui.
Léegi yéen seen prix yi, njëg yi ngeen di jaayee moom ak njëgu ñu nekk ci biti yi ñoo tolloo, wala yéen a gën a seerle wala?
Waa, njëg yi ñoo tolloo de, buñ gën a xéewale sax. Waaw, parce que jus naturel ñu defal la ko ci bouteille yu mag yoo xamante ni day am pipette ak yëpp, ñu emballé la ko ci tamit, jar na 300 francs quoi. Waaw, bu dee buy bi aussi moo xaw a cher, parce que ak instant bi ñu nekk ak buy bi ni mu xawee cher, moo tax ñu koy jaayee 500 francs. Mais pour man mook prix yi nekk ci biti ñoo yam quoi, bëriwul différence.
Léegi nag ñu ngi presque si njeexital bi. Lan ngay wax askanu Diourbel, population bi, concernant pencum ndox? Parce que bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg, peut-être xamuñu exactement pencum ndox la moo nekk ci biir. Ñoom loo leen di tegtal?
Waaw, di leen wax pencum ndox moom, biñ ko créé, waa Njaareem ñoo tax ñu créé ko, parce que booy seet Njaareem amul yenn sites yi foo mën di dem di féexlu, di échanger entre amis. Booy seet bëriwul ci dëkk bi. Waaw, kon looloo waral Sidi Guissé Diop am initiative boobu, di ko ñaanal tamit lim bëbët moom ci pencum ndox, Yàlla defal ko, parce que am na yeneen programme yoo xamante ni xëy na laajoo ma ko, mais pour leeral la rek, parce que ci entrée bi dafay prévoir ay salles yoo xamante ni salle multifonctionnelle la.
Ay salle de spectacle.
Voilà, pour des réunions tamit ak séminaires yi ak genre rencontre yu ndaw ndawaan yi, da ngay mën a ñëw def ko fa. Te construction bi ban lay doon, lépp ban lay doon. Ciment bi yaakaar naa 5 % la ciy def. Nga xam ni salle bi day doon salle bu fermé, am ay toilette, bureau yi yëpp moom dafay am. Loolu la prévoir.
Léegi projet boobu ci kañ la jëm?
Waaw, yàggatul dara, d'ici un an rek. Peut-être moom danañ ko commencé waat, parce que entamé woon nañ ko ba def fondement bi, léegi àggale rek moo des. Waaw, xëy na daa am lu ñuy xaar rek moo tax yëkkatee guñ liggéey bi yooyu.
Léegi danga ma bi nga kiyee nii ci projet yi, dama ci xalaat sax ne gis nañ fii nii ne am na ndox, ndox mi nekk nii. Léegi souvent dañuy gis milieu yi nga xamante ne environnement bi nii lay mel, dafay féex, day am ndox, dañuy seetlu ne day am souvent ay gaal yu ndaw yoo xamante ne nit ñi peut-être dinañ ci mën a dugg ci biir ndox mi, changer air. Loolu aussi, est-ce que xalaat ngeen ci wala?
Waaw, xalaat nañ ko, parce que projet bi tamit, bon, lenn la tamit, filtré waat ndox mi. Ndox mi buñ ko filtré ba yenn yu ndaw ndawaan yi ak yu tilim tilim yi deñ ba pare. Su deñee bañ écarté baraax yi nga xamante ni fii day leer, fii ba fële yëpp day leer. Su leeree da ngay envisager comme da ngaa ñëw tiim benn géej yi xaw a nekk tefes bi. Am nay gaal aussi yu ndaw ndawaan yoo xamante ni dañuy mën di dugg di dem ci biir, comme ñun bawal bawal taamuñu loolu, ñu def leen ay nandite daal.
Waaw, comme yi gis si Île du Saloum.
prévoir nañ ko. Voilà. D'ailleurs pompe yi sax ñëwoon na bañ essayé ko fii, ah. Mi ngi sur place instant bi, mooy gaal yu ndaw ndawaan yi. Mi ngi sur place instant bi, ñëwoon na fi. Waaw, mais xam nga falee ñu filtré waat ndox mi. Parce que Seggaat ndox mi, voilà.
seggaat ndox mi.
Ba nga am benn qualité bi, ñu mën di dem di si ñëw. En même temps ndox mi tamit, bon, am nay jën. Ñu ngi ci nappi jën yëpp am na penc.
Jën yi yéen a ko ci def wala fii lañ juddoo?
Waaw, jën yi fii lañ juddoo, fii lañ juddoo.
Bon, boo ñëwee mën nañ laa nappal jën, boo bëggee nga def sa lakk jën, yooyu yëpp mën nga ko fee def fii ci pencum ndox. Waaw.
Merci. Kon xam naa ne loolu la, bu fekkee amuñu lu ñu fàtte.
Waaw, di parce que sànq dama dagg di woowaat waa Njaareem rek, di leen wax ni pencum ndox seen pencum ndox la. Buñ ko créé ñoom ñoo tax. Kon nañ ñëw. Te yenn xalaat yiñ fiy xalaat naan dafa am lii ak lii.
Ay jaan ak
Non, fii dara amu fi, fii dara amu fi, nañ dalal seen xel. Waaw, buñ ñëwee daal danañ fekk équipe boo xamante ni danañ leen accueillir, bon, teg leen ci yoon. Waaw, bañ comprendre leen, bañ xam pencum ndox lan la en fait. Waaw, loolu daal mooy dernier kàddu yi. À part di gërëm sama mbokk yi nga xamante ni vraiment ñoom ñu ngi may jàppale ci liggéey bi. Ku ci mel ni ñoom Mamour Fall, ku ñu naan Mamour Fall, Dame Ngom ak yeneen gars yi nga xamante ni ñoom it benn association boo xamante ni fii ci pencum ndox lañ ko créé.
Nu mu tudd association?
Moo URA la tudd quoi.
URA.
URA. Ñoom ay panafricain lañ, ñoom ay waa kër Cheikh Anta Diop la. Waaw, dëgg fa Yàlla dañuy ñëw fii, liggéey bu rafet tamit dañ ko fiy def. Waaw, ñu nga xam ne fii lañ toog créé ko. Parce que pencum ndox nag loolooy bit bi, toog andi yenn xalaat, di wax ci dëkk bi, genre loolu.
Échange d'idées yi.
Changer d'idées, voilà. Voilà, waaye di leen gërëm yéen waa Bawolcom. Vraiment di rafetlu seen liggéey parce que man dama leen di suivre à tout moment. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek. Bon, li ngeen bëgg ci art bi, li ngeen bëgg ci liggéey bi, Yàlla defal leen ko. Teg leen loxo ba ngeen mën a dépasser beneen niveau bi, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Khadim Niang. Moom lañ fekk si woon fii nii ci pencum ndox, nekk bërëb comme ni mu ko waxee bu Sidi Guissé Diop defar pour population Diourbel. Ñi doon jàpp ne nag mbir yi dafay am ay entrée, mooy fay xaalis soog a dugg, wala ñi doon jàpp ne mbir yi dafa am ay jaan ak ay yoo xamante ne mën na gaañ nit ki wala mën na màtt nit di ko indil ay jafe-jafe. Khadim leeral nañu léegi ne na xel yi dal, ku bëgg mën ngaa ñëw. Am na aussi, je pense, am na courant.
Am na courant, way.
Waaw.
Am na courant, wifi baa ngi fi.
Waaw, mi ngi noonu, am na wifi, am na courant, am na lekk, am na naan, am na ngelaw lu féex, am na ndox, am na jàmm, am na salaam. Mi ngi noonu, mooy pencum ndox bi nga xamante ne nag moom Khadim bokk na ci ñi yor équipe du entretien bi, waaye tamit équipe de formation bi fi nekk di ko dundal, di ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal aussi Sidi Guissé Diop mi nga xamante ne moom moo fi sampali pour la population de Diourbel. Di leen jaajëfal yéen chers internautes yi nga xamante ne yéen a taamu seen site bii di Baolcom, di leen wax rek maximum de partage, maximum de like. Di leen dikk ak yéen incha Allah ci yeneen i bërëb, yeneen i facette ak yeneen i domaine lu soxal seen ay actualité, waaye nag bërëb yu ruqe yu baqane yi nga xam ne nekk na mbooleem fii ci Diourbel wala boog ci Sénégal gi wërngal këpp, fii ngeen koy amee. Merci beaucoup et à la prochaine.